Ne du jamono joo xamante ne nii kat war nañ mën a xalaat ab père de famille wala ab mère de famille wala ab jeune boo xam ne yaakaar la di faj buumu gàcce ca këram, nga ne da ngay dakkande li nga xam ne moom la doon am par weer. Mais sa waay, dama ne nit ñëpp, nit ñëpp am njëriñ. Xanaa kay da nga xamul noo koy jëriñoo, moom mooy problème. Mais bépp doomu aadama buy dund am na njëriñ. Donc de ce point de vue, man jàpp naa ne am na ci yoo xamante ne nii war na mën a ñàkk. Waaw, yéen rationalisation ngeen di wax, li ngeen wax motif kii, motif économique moom moo tax ngeen dàq gaañ. Waaw, mais à côté, El Malick Ndiaye mii ma ngay recruter fële ca Assemblée nationale. Bés bu ne nga gis am na conseiller bu bees wala conseiller technique wala koo xamante ne nii kat El Malick Ndiaye recruter na ko. Ñu ne déet na waay, bërki dem ba fa Forum civil demee ak Moundiaye Cissé ci seeni rapport ak waxtaan yéen doon amal, Assemblée nationale 15 assistant la am. Nee nañ dañ koy taaw yóbbu ko 30. Kon 15 nit dinañ ci teguwaat encore ay assistant. Waaw, mais loolu moom mooy lan? Yéen daal da ngeen gis ne ñii daal Macky Sall nañu àndal ak ay njabootam, nañ leen football fële. Waaye ñu nit du teede ñi ñu bëgg a jël ak ñi nga xam te ne nii jàpp nañ ne kat ne ñun suñuy mbokk nañ wala dañoo xeex projet bi, ñooñu moom faaw ñu jox leen xëy. Waaw, loolu moom mooy lan? Aéroport boobu ñuy wax, mais 514 personnes bu fekkee ne sax dafa ëpp. Waa léegi dama ne Saint-Louis gële ñaar aérodrome googu ñaata nit a fa nekk? Nga dem fii di Cap Skirring, ñaata nit a fa nekk? Ak feneen ak feneen. Ñooñ nga foog ne mënoo leen redéployer foofu noonu ñu dem liggéey fa? Nga foog ne ñooñ noonu amuñu leneen loo xam te ne nii war nga ko mën a créer ci loo xam te ne nii dina indil koom-koom aéroport, nga war leen fa mën a dugal? Parce que tamit mbirum jiite tamit mbirum xarañte la. Nekkul ne parce que da nga fi fekk lii rek il faut ay mesures drastiques nangam ak nangam, au point da ngay xaj nit koo xamante ne kii kat la muy suturloo loolu ci boppam ngay jël ne ko tappi dagg ko, parce que wey jàpp nga ne kat ne lii teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Ñun ànduwuñ ci loo xamante ne nii kat du dëgg du yoon. Mais jàpp nañ ne munoo jamono joo xamante ne nii crise bi mi ngi fi ne xas, ñu ne déet na waaye sénégalais am problème pour lekk, renforcer woo seen pouvoir d'achat, ñu ne déet na waaye pire nga naan da ngay dagg ay salaires yoo xam ne moom la nit ñu doon suturloo. Waaye nañ bàyyi yëf caaxaan yi te xool leneen way.
Ñu dem sa Tivaouane Diacksao, département bu Pikine. Foofee ñu nekk ca l'école ba, seen bëgg-bëgg moo di ñu tabaxal leen fa ab lycée. En tout cas loolee dana tax njàng mi gën a ñoŋ ci ndongo yi, rawatina ñi nekk ci daara yi diggu doomu yi. Jàmbat la bu ñu becci bi ñu doon amal wala bi ñu doon dalloo yenn ci ay jumtukaay matériel informatique la. Association africaine pour un meilleur avenir moo leen ko may. Souleymane Diouf mooy principal bu collège d'enseignement moyen bu Diacksao. Ay kàddoom ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Lycée moom, man bi ma ñëwee fii 1er octobre, loolu moo njëkk a nekk sama mbébét, ndaxte dama gis fii ak Caaroy, booy dem Caaroy da ngay wàcc poste Caaroy, dox jéggi pont bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw péage bi pour dem lycée ba. Nga xool heure bi ñu fiy jógee ak fu ñuy war a jaar, mel ni da nga jël sa doom dugal ko ci àll boo xam ne daa am ay gaynde, ay til. Mu nekk mbir moo xam ne ay la yéwén. Lii di Caaroy Azur, di Tivaouane Diacksao, di Diamaguène moom war nañ cee taxaw. Mënoo jël sa xele doom boo xam ne maanaam mu ngi def seconde waaye mu ngi def sixième, muy jógee fii wàcc poste Thiaroye ak poste Thiaroye ni muy mel, xasuma kenn, mais ko xam diggante poste Thiaroye ak lycée ba ni mu mel, kooku moom yaakaar naa ne te bu ñu amoon benn immeuble boo xam ne day R+3 rek kese kese kese, dañuy tàmbali ak ñaari seconde dem ñaari première, ñaari terminale, léegi bi naa du yokk di dem incha Allah rabi. Ndimbal gi moom ñëw na ci waxtoom. Njàng toll na foo xam ne kenn mënatul def école bu ne nga def laboratoire. Kon li ko mën a remplacer rek mooy indi ordinateur avec IA, nga mën a def simulation nu la neexee. Teg ci nag suñu doom yi bu ñu jógee Sénégal dem feneen, leen gën a jafel mooy informatique.
Ñu waxtaane bi la yoon xibaar bi bawoo ci directeur bu aménagement urbain ak restructuration, Momar Ndiaye lay wuyoo. Nee na 30 % ci 18 000 hectares yi nga xam ne jot nañu ko identifier ci territoire national bi, dañu koy jagleel askan wi nga xam ne daanaka seen loxo jotul seen gannaaw, jaarale ko ci ab programme d'accès au logement et au cadre de vie rénové nga xam ne ministère de l'urbanisme, des collectivités territoriales, aménagement des territoires moom moo ko taxawal. Momar Ndiaye la ñuy teewlu ay kàddoom. Mu Ngook Momar Ndiaye, ay kàddoom du ñàkk daañ ci dikkaat. Moom Momar Ndiaye, directeur ba aménagement urbain restructuration, doon teewe ab forum bu ñu jagleel jigéen ñi ak dëkkuwaay. Loolee lañ fa doon waxtaanee. Waa Réseau des femmes de la banlieue ñoom ñoo ko woote woon. Présidente bi na kon jigéen ñi lu ci ëpp dañ leen di nax ci wàllum dëkkuwaay, kon jot na ñu jox leen xibaar bu baax bi. Aïssatou Bari Mbay lay wuyoo, ñu teewlu ko Alassane Balde.
Dafay jublu pour informer jigéen ñi, sensibiliser leen pour buñ fi jugee ñu mën a xam bu baax fu ñuy teg seen tànk ci lépp luy soxal ut kër ak terrain. Donc boo xoolee loola tax ñu organiser forum bi, pare ne ko nag monsieur Momar Ndiaye, mu nekk le nouveau directeur de l'aménagement urbain et de la restructuration au niveau du ministère de l'Urbanisme et des Collectivités territoriales. Lu tax ñu choisir ko moom, c'est parce que dañoo gis mu yàgg xeex, ànd ak jigéen ñi, ànd ak couche démunies yi, pour ñooñu mën a accéder facilement au logement, ce qui n'est pas simple du tout, parce que gis nañu ne dafa nekk milieu foncier, dafa nekk milieu bu bëri ay arnaque, bëri ay ndaxaate, te le plus souvent dañoo seetlu ni jigéen ñi ñoo si gën a nekk des victimes.
Mu ngoog Thierno Diop, Momar Ndiaye lu mu xam ne moo di 30 % si 18 000 hectares yi ñu identifié ba noppi, dañ koy jagleel ñi nga xam ne loxo seen loxo jotu seen ginnaaw ci ay dëkkuwaay yu jàppandi. Jamono ji nga xam ne coowal suuf mi ngi lëmbee réew mi, Farba Ngom si coowal suuf, ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr également si coowal suuf, Mbour 4 ba nguur gi toogee fa lu ñu njëkk jubal le huit si coowal suuf. Est-ce que jotul ñu régler loolu ba noppi?
Am na lu ma la ci waxoon ne Mambay. Ñu artoon ne ba mu doon ngasum la.
Armeel.
Ngasum armeel.
Ngasum néew.
Waaw, ngasum néew, di suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp téye sa peel. Waaw, avertir nañu. Et puis rapport bi, man dama ci déggatul dara. Mooy rapport bi ñu doon wax ci foncier bi ñuy doog a falu, arrêté travaux yi. Lu bëri ci ay doomu aadama ñàkk seen liggéey. Loolu tax sax dëkk bi gën a dellu ginnaaw tey. Bala bu ñuy dégradé tey notation Sénégal, xëy na loolu am na ci njeexital. Mais rapport boobu anamu Bambey? Ñu xam suñu suuf fan la dugg après. Ba tey man dégg gu ma ci dara. Voilà, lii la ñuy war a éviter. Gis nga Bambey, affaire foncier bi dafa laaj transparence. Ce débat ne date pas d'aujourd'hui. Dama lay jox benn exemple. Xool, en 2010 bëri na pratique yu mel noonu. Xam nga pratique yi moo doon lan? État bi day jënd suuf. Am na ci cas yu mel noonu, day jënd suuf, bu nga ko jëndee ba pare, seeni ñooñ jëndee ko 1000 francs, après jaayee ko 8000 francs. Li jëndee 1000 francs jaayee ko 8000 francs, ay caisse yu am xaalis comme caisse de sécurité sociale wala caisse de dépôt ak consignation. Xam nga loolu moom bi muy am, Ousmane Sonko mi ngi impôt domaine wala. Mi ngi waxu ci de, dégguñ ko de mu wax ci. Te ci jamono yooyu sax ñoom la ñu sédd ay terrain yu bëri. Li politiciens yi di jël, waa inspecteur impôt et domaine ñi ngi jël ba doyal ñoom. Boo demee fii nii àllab gàddaay bii kii nii, diggante Géejawaay ba Malika ba Tivaouane Peulh, lépp ñoom ñoo ko wommi, ñoo ko séddoo, ñoom rek kay fa nekk. Finance, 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 impôt, trésor kese. Waa xam nga nag ñii bu fekkente ne yow yaa may dégg tubaab ne la femme de César ne saurait être soupçonnée. Bu fekkente ne yéen ñi yéen a bëgg a leer suuf si, problème dafay posé wu. Bul fàtte ne ñu doon défendre Tahibou Ndiaye. Affaire lan la ñuy wax nii tey? Affaire cautionné xaw ma. Kooku dafa cautionné woon ci lu jege 3000 milliards. Moom la Ousmane Sonko doon défendre, mu jaral ko lu nekk. Kon donc ça boobu moo doon directeur du cadastre. Donc xam nga du problème boo xam ne ça date d'aujourd'hui. Li xew ñu tamit dañ ci dem, lépp lu ñu war a leeral dañ ko ci leeral, Mame Mbaye. Parce que yaa ngi wax affaire problème logement. Ñu bëri tey Sénégal ñu ngi bëgg kër, amuñu kër.
Amuñu ko.
Dégg nga, kon donc yëfu suuf si dafa war a jaar yoon. Ñun ñëpp ñun ñoo ci war a mën a jot.
Très bien.
Mais léegi nag Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon en 2013, dama koy fàttali.
Mu ne.
Dafa jàkkaarloo kii di Pape Alé Niang 2STV samedi mag, mu ne ko affaire suuf bu ñu bëggee leer nañ génne attribution yëpp. Maa ngi ci am keroog comme ci ki ñuy waxtaanal mu tudd genre ministère foncier comme li xew ca Canada, nga xam ne da ngay cliquer rek xam ne terrain bii nii kan moo ko moom xeet, parce que il faut ala kulli àll mu am transparence. Mais est-ce que gars yi ñoom lañ jëm ci transparence? Ah, booba kat faykat yi nga xaar Ousmane Sonko déclaration de patrimoine am mu génne ko ñu xam, donte même bu ko deful obligation, moom nekkutoon obligation ci moom en 2016 mu def ko. Bi mu ko defee ba pare dafa am ñu ne ko yow am nga loo waxut. Mais na génne patrimoine ñu xam ñaata la am Ousmane Sonko ba pare.
Très bien.
Li Diomaye génne moom tax nañu dar suñu gémmiñ. Bu fekkente ne Ousmane Sonko mën na ëppale Diomaye. Kon xam nga defe naa am na ku doon wax fonctionnaire milliardaire lan mënta nekk. Te defe naa sax Mary Teuw Niane la.
Mary Teuw Niane, professeur.
Moom moo nekk seen wet. Waaw, kon est-ce que boobu bu génnee du ñu gis fonctionnaire milliardaire bu ñeen waxee? Loolu lépp dafa war a leer. Mais tout est que gis nga ay poursuites ciblées, bàyyi leen loolu. Bu fekkatee nag xam nga man ni dama naan nit xoolal, prends toutes tes responsabilités. Boo bëggee def Sénégalu Pastef, Sénégalu ñeneen, Après Pastef na def lu ko neex, ñoom tam bu ñu daanoo, mun naa muy 2029 wala xëy na mu romb ko. Après gars yi li jënd seen affaire kese ah.
Très bien.
Parce que fi moom leen du fi lenn kenn te kenn nenu fi kenn. Chacun prend ses responsabilités.
Wàllum lijjanti googee, Mamadou Fofana, ci tënk, est-ce que ni nga ko doon waxee sànq, mbirum Tahirou Sarr, Farba Ngom, est-ce que warees nañu mën a yem ci ñooñu rek ndax bu ñu.
Xel nanguwut loolu. Xel nanguwut loolu parce que Farba Ngom buñ nee kat dafa am xaalis boo xam ne CENTIF nee na daf ko tracé, mu jóge bàyyi ko trésor jubal ci yow mii sa compte. Waaw, léegi Farba Ngom fayul boppam. Farba Ngom jëlul xaalisu état bi rek ne ko ñuqet ci ay saaku dugal ci comptam. Dafa am fu mu jaar. Waa léegi ña nga xam ne ñoom ñoo valider procédure boobu wala processus boobu yëpp, waa léegi ñooñu ñun leen def. Kon dañuy jël Farba Ngom daal ne ko complicité ak ñoom seen téye ko. Léegi ñeneen ñi nga xam ne ñoo validé loolu te nekk direction générale comptabilité publique ak trésor nag. Tahirou Sarr mii ñuy wax, ñi ngi naan way suuf si dee dafa ko jëndee ci Cheikh Hamidou Kane ak ñoom seen. Waaw, Tahirou Sarr moom joxul boppam suuf. Fii ñu fiy joxe suuf, direction générale impôt et domaine la. Kon bu fi jëlee, bu ñu jëlee suuf gi ni toll, moom mu jot ci, moom Tahirou Sarr demul ca impôt et domaine jël kayit ya signé ka ak ñoom seen ñëw tamponné ñëw jox boppam suuf. Mais dañ ko jox suuf. Mais beneen problème bi xam nga moom mooy lan? Mais Mimran mi ngi nii fii, ñaata hectare la am? Mimran mi, Jean-Claude Mimran mii di liggéey suukar si. Xam nga ñaata hectare la am?
Ñaata?
La mu am fii ëpp na 10 000 hectares.
Ah, ñuy wax 8000 hectares yi.
No, xaaral, ëpp na 10 000 hectares. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci réew mii, ay espagnol, ay français, ay turc, ay italien la ñu yor ci suuf. Ñun suñuy doom réew yoruñu ko. Léegi problème bi moom mooy suuf si moom niñ koy joxee, loolu moom mooy problème. Parce que bu fekkee ne sénégalais bi am na moom, Yàlla wërsëgal ko tamit mu mën a dem jënd suuf. Mais sa waay, bu ñu joxee étranger bi kay 10 000 hectares, waaw, sénégalais bi bu amee pour mën a jënd 8000 hectares du ko jënd?
Ah kay.
Waaw, bu ñu joxee benn nit ne ko léegi jëlal 200 hectares yi nga participer ko ci lu ñuy tuddee autosuffisance alimentaire, nga nekk dans l'agrobusiness, ñun sénégalais yi ñu yuuxu ne way sénégalais bi de warul am 200 hectares. Te li gis nga li Yàlla di def, gis nga sénégalais boobu ñu naan 200 hectares ya warut a jot, mais ab italien moo ko sekk nii, moo ëppale sénégalais bi. Espagnol bi ñëw moom ma nga ca 1000 hectares.
Ah bon?
Maa la wax li te du deñ. Dama ne la sénégalais fii jox nañ ko 200 hectares, nit ñi di yuuxu fii woy suñu suuf la nangu, suñu suuf la lii. Dama ne la xam nga ñoo ko sekk, italien moo ko sekk ak ay espagnol ak hollandais.
Ku si nekk yor lu ëpp.
Ku si yor lam yor ëpp na lu sénégalais bi yor. Ñun nag ña ngay bunt xatal sénégalais bi ne ko non, mbirum suuf gi waroo ci jot. Waaw, lu tax léegi ñoom waa direction générale impôt et domaine ak ñu nekk ci nguur ga di joxe suuf ay nit, ay étranger ñu koy am, ñun benn sénégalais bu amee sax rawatina mu jëndaat ci keneen? Et ba pare li gën a garaaw, xam nga lan la constitution bi wax? Les terres sont inaliénables. Mooy mbirum suufum Sénégal kenn waru ko jaay. Mais mbirum suuf gii ñuy jaay te muy takkar naa.